Jëla waa ji, jëla waa ji fa mu càng.
Saa dugg na léegi ah.
Waaw, daba daba. Pardon, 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 waaye dama def.
Wiñ ngaa ko lonk.
Dama def, waaw, pardon.
Bëñ de du ree jaam.
Waaw kay, waaw kay, mbokk yi, kon gis ngeen ñu ngi noonu ci entraînement bi. Oto bi wàcc na, waaye tabaarakallaahu nit ñaa ngi noonu. Mbooloo mi yéen a nga gis alteru Tiwaawan yëpp, tabaarakallaahu, fu ngeen xool gis fi nit ñi. Muy waxtu teewlu, waxtu ñaan nag, waxtu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Ni ko xalifa bi bu baax waxee rek ne tey sëñ Pape Sy tabaarakallaahu jël na wàllam, te bu ñu fi jógee am na ku ciy topp incha allah. Kenn ku ne na jàpp ni moom la, tabaarakallaahu. Kon waxtu wi fu waay mën a nekk rek mu teewlu incha allah ñaan yi nga xamante ni danañ ko ñaanal aji jiitu, di ñaan Yàlla mu teeroo ko yërmande ci raw doom bi, waaye di ñaan Yàlla mu saxal làmmiñam, ndax li coow li bëri bëri bëri, tabaarakallaahu, ñëpp ay wane ginnaaw, moom rek moo fay des ak i jëfam ak i yaakaaram. Yal na Yàlla dëggal ay yaakaaram, tabaarakallaahu. Ngeen gis ko noonu, mbeddi Tiwaawan yaa ngoog. Ngeen gis tabaarakallaahu tey li fi oto, li fi nit ci mboolem artère yi nga xam ne danañ jóge ca bërëb yu sell yi jëm si ci fii nga xam ne moom la magam ja jàppoonal boppam, muy sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, tëdd fi tabaarakallaahu, moom muy taawam, di confident am, di njabootam, di léppam, tabaarakallaahu, ñëw fekk si ko tey ci guddik ajuma ji nga xam ne moom lañ dëgmal, tabaarakallaahu. Loolu ay yaakaar la. Wax nañ ne ci mission bi rek la ma sa nekk ba àllarba bi mujj la mujj taxawu nit, ñaanal ko, njëbal ko boromam, tabaarakallaahu. Gis nañ ni fi jàkkaarloog rawdu maam Cheikh joxe woon na ndigal pour ñu defar ko, embellir ko, gazonné ko ngir mu dëppoo kii tëdd ci wetam. Kon nag mission boobu tabaarakallaahu ci la mas a nekk ba tey bisam bii tey mu mën koo am. Yal na ko Yàlla yërëm te baasa ko ay bésal yërmandeem, macha allah. Waa page Hidayatul Wildaan ak mboolem page yi ñu associé yëpp ñu ngi jaale mboolem umma bi, te xam ne lii rek mooy cërug àdduna, mooy dund moo fi jiitu dee, moo fi jiitu dund, tabaarakallah. Sëriñ Cheikh daan na wax nag ne la mort est une victoire, naña dee ndam la ci koo xamante ni mérité na ko. Waaye tey sëñ Pape bisam bi tey xam nañ ne ndam la. Léegi la benn mbokk di témoigner ndeysaan, di wax ne bu ñu waxee ne ñëpp a yem, mu ne déedéet, ñëpp a yemuñu, ndax tey ku gis bis bi xam ne ñëpp yemuñu, tabaarakallaahu. Téeméeri nit tey, ay téeméer téeméer tey làqu nañ ci Sénégal, waaye tey ku ci am lu mel nii nga xam ne kon mbir ñëpp yemuñu. Caatu sëriñ Babacar Sy, waaye xolu sëriñ Babacar Sy, waaye taawu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mi ngi noonu di tàggu àdduna, di dëgmal alaxira. Waaye xam nañ ne fa mu jëm incha allah du fa ragal, ndax nekkoon na ci yoon ñu ko tegoon, wàcc ko benn yoon. Te mag ñi bu ñu la tegee ci yoon nag, buñ la soxlaa rek jël si la, tabaarakallah. Moom nag mosu ko wàcc. Wax nañ ne sëriñ Babacar Sy wax na ko ca bañ koy ñaanal ne moom ci kilifteef la mas a nekk, ndax koo xamante ne ñi nga bokkal ndey ak baay, ngeen bokk fa ngeen tànqee, bokk askan wi, bokk lépp, nga wëlbati ko nekk seen taalibe, def leen kilifa ba tabaarakallaahu jébbal leen seen borom ñoom ñëpp, wëlbati ko ànd ak xaritam, nijaayam sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko épaulé, tabaarakallaahu, di ko taxawu. Ñëpp gis nañ taxawaayam ci lii nga xam ne moo xam ci réew mi, muy mbas mi fi wàcc. Gis nga taxawaayam, tabaarakallaahu, ak sens de responsabilité bi mu am keroog ba ñu jëlee décision ci fomm ziar général. Te xam nga boobu jamono moo nekkoon xalifa sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, te ku ne ziar général wax sëriñ Babacar, waaye moo ànd ak magam ñu seet, def analyse, jël seen décision, daa di fomm tabaarakallaahu ziar bi, teg ci nag joxe ay ndénkaane. Bokkoon na ci la mu waxoon ne mbas mi dara du ko fi jëlee lu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Digle woon ñuy wax astaghfirullah, digle woon ñuy tuub, tabaarakallah. Dafa mel ne loolu kon ak yëgle la woon boo xamante ni bu ñu jàngee enseignement yooyu, jëfandikoo ko, daañu xam ne tabaarakallahu ñoom ci mission la ñu mës a nekk. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xare aljanna, tabaarakallahu. Ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci cérémonie bi. Gis ngeen tabaarakallahu baatu laa ilaha illa allah mu ngay jolli, tabaarakallahu, ñëpp ci alentour yi ba ci biir koñ yi ba ci kaw kër yi, tabaarakallah, nit ñaa ngi toog di toroxlu, di teewlu seen borom subhaanahu wa taala. Ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag nee na bépp aji faatu bu ko 40 nit gunge, Yàlla am ci ko mu rus, tabaarakallah. Te fii nag ay 40 40 ngay wax, ndax xeet woo gis rek wala xeet woo xam rek.
Mën nga fee génne 40am, mën nga wax ne 40 xale, 40 mag, 40 séeréer, 40 tukulóor, 40 wolof, 40 ku dëkk fii, tabaarakallaahu, ay 40 40 la am. Kon yaakaar am na ci moom bu baax. Yal na Yàlla beesal yërmandeem, tabaarakallaahu. Sëñ Babacar nee na nag ñun ñëpp nañu ñaan Yàlla soril àpp bi, ndax gudd fan jar naa ñaan. Ndax sëñ Abdou Aziz Al Amin dañoo wax ne gudd na fan, waaye nit ñi ñoo doyalul ci moom. Waaye itam ñoom tabaarakallaahu gàttuñu fan, ndax ko ànd ak say maam, ànd ak say baay, ànd ak say mag, ñu dem ñaanal la, bàyyi mission bi sa lox, nga téye ko, daanuwul, tilimul, tabaarakallaahu, kon gudd nga fan, macha Allahu taala. Gis ngeen noonu, mbokk yaa ngi noonu, tabaarakallaahu, ñu ngi ci enterrement bi ba léegi. Ñu ngi fii ci quartier bu ñuy wax Ñandaxum, nga xam ni maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, tabaarakallaahu, moo ko jàppoon. Ngeen gis bâtiment bi, tabaarakallaahu, moo santaane woon ñu def ko fi ngir bëggoon fee ñibbisi. Loolu moo nekkoon yéeneem. Sëñ Abdou Aziz Al Amin nee na dafa bëggoon ñibbisi Tiwaawan, waaye mu ne Abdou, nit ñi bu ñu yaru woon rek ma génn, waaye tabaarakallaahu damay toog rek ba yëg ne war naa mën a génn. Waaye génnam nga, tabaarakallaahu, mooy keroog bi suñu borom ñëwee ak dogalam, mu waxoon sëñ Abdou rakkam ja sosoon ci moom ni ko sama bërëb boobu ma doon waajal nañ ma fa def, tabaarakallah, def nañ ko fa, macha Allahu taala. Ba tey rakkam jiite ñoo fekk si ko, macha Allah. Gis ngeen korob yar baak noonu ñu koy xajal muy génn, tabaarakallah. Kon nag mu mel ni ki denc nañu ba pare, tabaarakallah. Bàyyi mbokk yaa ngi sikkar ba léegi. Ah, ñëpp ngi teewlu, ñëpp ngi ñaan, ndax ab jullit lu nit baax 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 sañoo lu dul ñaanal ko, tabaarakallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mos a ñëw dox ne diw de ma nga aljanna. Mu ne ko kan moo la ko wax?